MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi sant sunu boroom ngir ne dafa di buur bu yeeyoo ñi koy sant, ñu koy dimbandikoo, di ko jéggalu sunu ay bakkaar, di ko ñaan moom sunu boroom mu musal sunu ay bakkan ak sunu ay ñaawteefu jëf. Moom borom bi subhaanahu wa taala, képp koo xam ne jubal na la, mu teg la ci yoon bu baax, kenn muntu la jàngal. Waaye képp koo xamante ne tamit moom borom bi subhaanahu wa taala tamit jàngal na la, kenn muntu laa jubal. Ñu ngi seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg koo xamante ne jaamu ko njëriñ la ci àdduna ak ci àllaaxira, ñàkk ko jaamu di lor ci àdduna ak ci àllaaxira. Kooku du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi daal di wax ci téeram bu mag bii di alquraanul karim, mu nañu: ay yéen nit, ay yéen way gëm yi, ay yéen way gëm yi, ragal leen seen boroom bi leen sakk, ragal leen seen boroom, te boo leen di wax na ngeen wax wax ju dëgër. Mu ne lii de boo leen ko defee, borom bi daal leen di yéwénal seeni jëf, mu jéggal leen seeni bakkaar. Mu ne képp ku topp Yàlla, mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, texe nga texe gu mag. Borom bi subhaanahu wa taala mu daal di wax ci téereem bu mag bii di alquraanil karim, mu ne ay yéen nit ñi, ragal leen seen boroom bi leen sàkk ci benn bakkan. Mu ne seen boroom boobu mu sàkk soxnaay bakkan boobu ci bakkan bi, mu ne ngir mu nekk doom yu bari yu góor ak doom yu bari yu jigéen ci kaw suuf. Mu ne ragal leen seen boroom bi nga xamante nii ci moom ngeen di laajante mbokk gi. Mu ne te ngeen xam ne seen boroom ku leen fuglu la, ku daj kumpa la ci yéen. Borom ba tey muy wax ci téereem bu màgg boobu di alquraanil karim, mu ne ñu: ay yéen way gëm yi, ragal leen seen boroom, ragal leen seen boroom dëgg-dëgg ragal. Mu ne bu leen dee loolu da ngeen di jébbalu ci seen boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisam yu tedd yu màgg yi, mu ne ñu: Wax ju gën a dëggu ci wax yi, wax ju gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñu lu yées ci mbir yi, ci mbiru diine ji, lu ci gën a bon mooy lu ñu sos di ko jaamoo Yàlla. Mu ne te lépp lu ñu sos di ko jaamoo Yàlla bidaa la, mu ne te bépp bidaa réer la, te bépp réer safara la jëmee waaye topp yi. Mbokk jullit yi, ñu ngi delluwaat ci seen émission bi ñu wax waxtaanu koor, ànd ak seen site bi di MS Production. Di sant di gërëm mbokk yi nga xamante ni ñu suivre émission bi ci réew mi ak ci bitim réew. Di ci gërëm nag ku mel ni Modou Mbaye ak Alaaji Mbaye ak Modou Sène ak Lamine Sène ak Yankuba Sow ak Ousmane Sarr, ñi nga xam ne ñu ngi teelu émission bi, ak ku mel ni Aïssa Tidiane Dem ak Korka Dem. Te nag mbokk yi, sunu waxtaan ñu ngi continuer sunu émission boobu ñu nekkoon, ñu ngi continuer sunu xadis mu màgg bu tedd boobu ñu nekkoon, mooy xadis boobu doon jàngale buntu yiw yi, buntu mbaax yi. Saxaab bu màgg bu tedd bi daal di koy laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu naan Muaad Ibnu Jabal. Mu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf ji nga xamante ni su ma ko defee borom bi dina ma ci dugal aljanna, jëf joo xam ne su ma ko defee borom bi muccal ma ci safara. Mu ne ko Muaz, laaj nga lu jafe, waaye tamit lu yomb la ci ku ko Yàlla yombalal. Mu ne ko jëf ji nga xamante ni di boo ko jëfee borom bi dugal la aljanna, boo ko defee borom bi muccal la ci safara. Mu ne jëf jooju de lu jafe la, waaye tamit lu yomb la ci ku ko Yàlla yombalal. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla yombal ñu jëf jooju. Ginnaaw ba nga ko waxee nga jaamu borom bi bañ ko bokkaale. Mu ñëw mu ne ko nga nag lu ci tegu, mu ne ko ñaareel bi mooy wa tuqiima salaat, wa tuqiimu salaat mooy nga taxawal julli, nga taxawal julli. Xam ngeen ne julli, mbokk jullit yi, ginnaaw seet ñaari baatu seede yi, julli moo ci gën a kawe, moo gën a kawe ginnaaw ñaari baatu seede yi. Julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñuy farataal julli, moom sallallahu alayhi wa sallam dafa déplacé dem ci kaw wuyu ji borom bi subhaanahu wa taala, mu daal di koy jox julli. Mu joxoon ko julli mu nekkoon 50 waxtu. Muy ñëw dajeek Muusa, mu ne ko loolal sa borom jox? Mu ne 50 julli. Mu ne ko sa xeet de ñu sàggan lañu, mais man nattoon naa banu Israil, munuñu woon lii, te sa xeet dañu ñu ñëw kàttan lañu. Dellu sa borom mu wàññi la. Mu dellu mu wàññil ko juróom. Mu delluwaat ci Muusa, mu ne ko delluwaatal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dañu ma di jàppante sama diggante boroom ak Muusa, mu ne ba Yàlla wàññi ko def ko juróomi waxtu. Juróom waxtu yooyu nag, mbokk jullit yi, mu bokk nag ci lu ñuy njëkk a laaj, ci lu ñuy njëkk a xisaab jaam bi bés penc, mooy julli. Yenn saa sàmm ñu awwalu maa yuxaasab, lu ñuy njëkk a xisaab jaam bi yawmal qiyaam muy julli. Mu ne julli de bu baaxee, lépp lu ci ginnaaw julli daal di baax. Waaye nag julli bu amee jafe-jafe tamit, jaam bi du dañ ci nekk ci ay jafe-jafe.
Julli googu nag boo ko Yàlla subhaanahu wa taala farataale, daf ñoo boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu nan la ñuy jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis bu màgg boobu ak saxaaba boobu ñëwoon ci moom di jàng nu ñuy jullee. Moom sallallahu alayhi wa sallam mu xool ko, mu ne ko yow da ngaa ñëw pour jàng julli ni ñuy jullee. Mu ne ji'tu li ta'limi salaa. Mu ne ko de, mu won ko nu ñuy jullee ba noppi, mu ne ko nag sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may julli. Kon mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk nag ci jëf yoo xam ne boo ko defee Yàlla dugal la aljanna, boo ko defee Yàlla muccal ci safara. Julli da cee bokk. Julli boobu nag foog nga mu ñu motal ponk yi, bañ ko sàggane. Dafa am ay waxtu, dafa war a ànd ak laab, dañu war a sol lu jot pour ñu mën a taxawal julli googu. Te julli googu nag mu nekk loo xamante ni tamit day fegal jaam bi ci mu def jëf ju bon, ci mu def jëf ju ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mu ne julli de dafay tere nit ki mu jëf-jëf ju bon ak jëf ju ñaaw. Kon nag taxawal julli. Ñaareel bi wala ñetteel ba, mu ne wa tuutiya zakat, mu ne nga génnee azaka, nga génnee azaka. Maanaam ku am alal, alal bi mot at, moo xam or la, moo xam xaalis nga yor, moo xam ay jur la, xar, nag, béy, bu motee at lu ci nekk am na nu muy toll, alal am na nisaabam nu muy toll pour ñuy génne azaka. Or tamit noonu, bu ko tollee chaque at nga daal di ciy génne azaka. Mu nekk loo xam ne tamit dafay setal alal gi, tamit muy nekk loo xam ne tamit day dind système la bu borom bi def pour mu dindi ñàkk ci diggante jullit ñi. Bu ñuy génne azaka, buñ ko respecté woon, daanaka benn jullit du ñàkk. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala, islam indi woon na système bi ñuy xeexee ñàkk, bokk na ci mooy azaka, di génne azaka. Ñaareel bi nag wala ñett wala ñeenteel bi mooy nga aj màkk, aj màkk, aj dem aj néegu Yàlla bu màgg bii di Kaaba gi, nga dem aji. Wala boog balaa boobu mooy nga woor weeru koor. Ginnaaw weeru koor, leeral nañu bari ci àttey koor, mu nekk lu Yàlla subhaanahu wa taala farataal ci jaami. Mu ne yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ginnaaw koor, ginnaaw bañ farataalee koor, ñu daal di ci teg nag mooy nga taxawal, nga daal di ginnaaw koor, boo waree weeru koor, ñu daal di teg ci nag aj màkk. Yii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal, yoo xam ne moom ku ko def sellal ko, Yàlla muccal la ci dugal la aljanna, muccal la safara. Ba pare nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow Muaz, ala adulluka ala abwaabil xayri, ndax duma la tegtal buntu yiw yi, buntu maax yi? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko as-sawmu junna wa sadaqatu tutfiu alxatia kama yutfiu almaa annaar. Mu ne ko almaau annaar. Mu ne ko ndax duma la tegtal buntu yiw yi ginnaaw ba ma la waxee lii? Mu ne ko aha kay. Mu ne koor. Mu ne koor de ab barrière la Luy fegal doomu aadama la ci ku koy def mu daa di dugg safara. Mu ne ak sarax, sarax de dafay fay ay moy comme ni ndox di safe fayee safara. Mu ne nag wa salaatu rajul fi jawfi leyl, mu ne ak julli guddi, ak julli góor ci guddi, julli guddi di jug guddi di julli. Mu ne yéen saa sam daal di jàng aaya bi tatajaafa junubuhum anil madaaji, mu ne xatta balaqa yaalamuun. Mu ne ñi nga xamante ne dañuy bu guddi jotee dañuy gàddaay seen lal yi, dañuy gàddaay lal yi, daa di jug di julli di jaamu seen borom. Bokk nag ci ay martaba yu gën a rëy, Yàlla tagg leen. Tatajaafa junubuhum anil madaaji, tatajaafa junubuhum. Waaw, ba mu waxee loolu mu ne ko alaa uxbiruka bi rasil umuur, mu ne du ma la wax lan mooy bopp mbir yi, wa umudihi wa zirwati sanaamihi, wa amudihi wa zirwati sanaamihi. Mbir yi lan mooy seen ak seen boos ak cat bi. Mu ne ko balaa ya rasulallah. Mu ne ko rasul umuuri, mu ne ko bopp mbir yi, mu ne ko mooy islaam. Wa umuduhu, mu ne boosu mbir yi mooy julli. Mu ne wa zirwati sanaami al jihaadu fi sabilillah. Mu ne njobboxtal mbir yi, kay waay mbir yi seen njobboxtal bi lan la? Mu ne jihaad ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ginnaaw bu mu ko waxee loolu mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax di ma la wax alaa uxbiruka bi milaaki dhalika kulli, mu ne lii yëpp lan moo ko mun a aar ba du yàqu, lan moo ko mun a téye? Qultu, ma ne ko balaa ya rasul, ah kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxla naa loolu koy xam li nga xam ne mooy yàq mbir yi ma moytu ko, li nga xamante ne moo koy aar ma góorgóorlu ci. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa axada bi lisaani, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp ci catu làmmiñ bi. Wa qaala, mu ne ko kuffa alayka haada, mu ne na nga téye lii, na nga téye sa lii mooy làmmiñ. Mu ne ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa nabiyallah wa inna la muaaxaduuna bi ma natakallam, ndax ñun dañuy jàppee li nga xam ne moom la ñu nekk di ko waxtaanee di ko wax. Mu ne yonent saa sam ne ko fa qaal thakilatka ummuk, mu ne Yàlla na la sa ndey ñàkk yow Muaz. Mu ne hal yakubbu nnaas ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Mu ne yow de Muaz Yàlla na la sa ndey ñàkk, maanaam kooku mooy ku waxul yéeme lañ koy wax. Mu ne ndax am na lu ñuy jël nit ñi di leen këpp ci biir safara, di këpp seen jëy ci biir safara di leen diri. Mu ne lu dul li nga xamante ni góoboon nañ ko seen làmmiñ yi. Kon mbokk yi, xam naa ñu ngi signalé ne waxtu bi soreetul, daanaka jeex na. Alhamdulilah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Muy xadis boo xam ne Tirmisi moo ko solo, mu ne xadisun xasanun saxiixun. Mbokk ñu ngi ñaan Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Aquli qawli haza wa astaghfirullah. Yàlla nañ Yàlla fay may ñu ñu eggali koor gi ci jàmm, Yàlla nangul ñu liñ jot a woor, loo xam ne jot nañ ko ci def ci ay jaaxum ay mooy Yàlla jégal ñu ko. Aquli qawli haza wa astaghfirullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.